Dañuy reprocher l'organisation, mais c'est déjà passé. Ñu ngi ci fin de saison.
Waaw.
Saison bu jeexee, peut-être ñu gën a mën a dajale suñu doom yi, waxtaan ak ñoom ci ay waxtaan, ay dem ci écurie.
Waaw, wax am na solo, am na solo, am na solo.
Il y a beaucoup de choses à faire. Am na ba pare nag, ñu ngi koy regretter devant tout le monde, di waxaat, di yeddaat suñu doom yi ne li ngeen ñu woon fi nag, ngeen fexe boon ñu ko la ca bis ba foofu la safee.
Macha Allah, bien sûr. Aha. Waaw. Waaw.
Et encore di waxaat encore une fois, remercier suñu force de l'ordre yi, di leen ndokkeel.
Kenn du ñoom.
Vous êtes important pour nous.
Bien sûr.
Bu ñibbee suñu kër léegi nelaw, non, Yàlla ak yéen lay doon.
Dëgg la.
Yéen a ñuy suivre ci làmb ji, di tempérer suñu doom yi.
Dëgg la.
Bu leen neexoon léegi ngeen njoñ ñaar ñu yóbbu, kenn du ŋaang, ndax vous êtes des assermentés, yéen am droit, mais defu leen ko.
Bien sûr.
Yéen a ngi tempérer, calmer, bañ jël si waat dans l'ordre. On regrette, on laisse passer, on continue l'émission. Grand gala de lutte dimanche inchallah, la clôture de Gaston Production, clôture en apothéose, un grand combat boo xamante ne choc yu wute la.
27 juillet. Waaw. Ouais. Waaw. Waaw.
Tey jii on doit inviter, dañu waroon inviter non seulement sax les lutteurs, les anciens lutteurs def nag Bombardier génération, ñoom ñoo war a inviter seen bopp, ñëw xool si Bombardier, toog ci tribune bi mbaa toog ci biir, ñu defal leen sax cage spéciale, ñuy xool kañ daan bëreel il y a 20 ans, kañ daan bëreel il y a 25 ans, kañ daan bëreel il y a 10 ans.
Waaw. Bien sûr. C'est vrai. Waaw. Waaw.
Les champions yi nga xamante ne dañoo bëreeg Bombardier, am ci ay cote de popularité, am ci ay gis-gis, mu may leen yoon, ñoo ngi taxaw di xool. Non, grand bi dama naan rêvé bëreeg moom, mës naa bëreeg moom. Tey jii rêve boobu moo wàccaat ci xale yii. Jackson, fula lañ di demandé ci
Macha Allah.
Jërëjëf.
combat bi, jom bu ko may dara, loo mën ci moom defal, moom lu mën ci yow da ko def de.
Macha Allah. Waaw.
Dafa bëgg a terminer ak carrière en beauté.
Waaw.
Il a des combats MMA yu préparé sous peu de temps. Ci yow la bëgg a defee test bi. Yow nag waroo ko nangu. Fi nga jógee tamit gis nañ ko, mbër day daanu, mbër day jubbantiku.
Bien sûr.
Bii combat dañ ci war a jubbantiku par force, moom tamit mu war a des ci lamb ji par force.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, Père Tafa Gueye. Ñu ngi lay remercier bu baax. Wax nga ci force de l'ordre lu rafet. Dañoo gis benn image keroog, Laurent ak policiers yi.
Ndeysaan,
Mais image boobu neex na képp kuy sénégalais.
énorme.
Loolu lañ bëgg ci suñu diggante ak yéen. Ñun na metti su ñun sax bu ñu ñëwee ci yéen ngeen dalal ñu. Loolu mooy suñu relation ak yéen. Yàlla na Yàlla sàmm relation boobu mu gën a rafet.
Merci beaucoup, merci la force de l'ordre.
Katarina, Katarina, lan ngay wax ci bisu le 27 ak sa ànd ak ñun? Dëgg.
Temps bi xoj nañu de.
Heure bi jot na, dimbali ma. Oh.
Waaw, billaay, jàppale ma rek.
Temps bi.
Sama temps, sama temps, sama temps, sama temps, sama temps bariwul, sama temps bariwul.
Maire may ñu ko 5 minutes lañ dese.
Sama bàjjen dikoong lay way. Dégg nga? Waaw.
Di nuyu waa 2STV ak képp koo xam ne tey yaa ngi jàpp sa télé 2S
Kañ la?
di métti lu aussi li nga xam ne am na, parce que tey man xaw ma bëri mais sama écran doom, wallahi lazim, dem naa marché ba ñëw, duma fen, sama écran doom mbër bi la fa def.
Ah.
Kii laa ne ko kii ma taal.
Am bi waxaatal.
Waaw, ma ni tout d'abord damay nuyu ñi fi nekk ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan 2STV, di mettitlu aussi li ngeen def léegi rafetul. Sama doom barke Cheikhul Khadim gaw ma lu dul Serigne Touba, yow la def ci écran bi.
Dëgg la, dëgg la.
May ñëw léegi nii, sama doom, benn doom bu góor la am, Cheikh Tidiane, mu ngi may seetaan nii, da doon jooy pour ñëw seetaan si la.
Talfa borom jaal bi la.
Ma ne ko non, dafa guddi, du ngeen dem. Yow la def image am te xaw ma la sax, barke Serigne Touba.
Dëgg la.
Donc bu ngeen du ngeen di def nii, lii du rafet, parce que man su may jël exemple tey, sama doom du ma bëgg mu bëgg ku violent. Kon na rafet daal, na rafet, parce que xale yi dañ leen di suivre, xale yi dañ leen bëgg, te làmb dafa am fu ñu leen teg foo xamante ne waru leen fa yóbbu seen bopp.
Na rafet. Mooy borom jaal bi.
Chaque jour dañ naan violence, violence. Man sama patron dañ ko naan looy wut ci làmb ji, làmb ji violence la, te loolu day dàq sponsor yi, promoteurs yi dañuy am problème. Te tey buñ sañoon tey sponsor yi daw ñëw bokk, promoteur bi am xaalis mën a tëgg ñëpp. Kon nañ leen gën a rafetal daal.
Jaajëf.
Mën ngeen defante et tout, mais pas dóorante, waxante lu ñaaw, rafetul. Nit dafay yiw, nit ku baax
Ayca.
C'est déjà fait.
day yiw.
Macha Allah.
Doomu aadama da ngay yiw foo nekk, war nga fa wane loo xam ne bis boo paree bu ñu wanee image bi doo sëgg.
Jërëjëf. Macha Allah.
Voilà.
Nas.
Donc maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di inviter rek képp koo xam ne commerçant nga au niveau de Touba, parce que temps bi gàtt na, mais actuellement démarré nañ suñu activité màggal ci Touba, di inviter tous les commerçants de Touba.
Waaw. Foo leen nekk, foo leen nekk si Touba?
Touba ñu ngi nekk ci wetu garage bi. Boo ñëwee ci station Shell bi, voilà, dinañ la xaar.
Garage bi. Naa fa ñëw, naa fa ñëw.
Donc commerçant yi commencé nañ ñu jiyal remorque yi commencé na dem Touba, ñu yóbbu produit bi.
Xool ñaar ñi.
Kon ñu ngi sant képp koo xamante yaa ngi nekk Touba di liggéey ci wàllu produit, ñu ngi lay wax yeewi bi dina fa ñëw, King Boisson dina fa ne, Tampico ndox bi yëpp dinañ ñëw incha allah.
Di wax mbër yi aussi may nañ leen kenn ku nekk benn pack bu mag bu tam bu king ak benn pagu yeewi pour nga yóbbaaleel ko sa njaboot.
Yeewi bi la maag Père Bombardier moom bëgg nañ si.
Di remercier Amadia mi ma àndal ak Baye Dame, di invité ñëpp aussi le 24, ndax drapeau bi Amadia sama doom la ko tuddee.
Fa laa bëggoon dem.
Waaw, sama doom bu jigéen bu ndaw bi la tuddee drapeau bi.
Amadia. Le 24. Incha Allah.
Maam Kumba Mbadaan.
Waaw.
Kon incha Allah jeudi j'invite tout le monde stade neex. Yéen it aussi ñu leen di wax ne ngeen gën a góorgóorlu ci violence bi, ngeen wàññi ko, yëf yi di gën a neex, sponsor yi dawaat ñëw, état jàpp ci, ñëpp jàpp ci, réew mi dem kanam.
Jërëjëf.
Allez, merci à tout le monde.
Merci, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi leb kàddu yi ñu fi waroon jël ta xeexu Talfa beeg armée bi moo ko yàq.
Dëgg la.
Sama ndiyaay, organisation billetterie ci bisu le 27.
Waa bii xam nga combat bu toll ni Bombardier Jackson.
Waaw.
Ñu xool fi jamono ji toll.
Waaw.
Ak Gaston Production, habitude bi mu am di ko liggéey ak mbër yi. Xam nga ni combat yi boo ci taxawal. Taxaw ne Sénégal yëpp 3000 lay jaay billet yi.
Supporter.
Kese da lay leer ni mbër bu mobilisé wul amoo ko.
Dëgg la.
Waaw, 3000 francs lañ leen defal pour stade fees.
Yow ku ñu may loxo nga xeex naan may ko loxo.
Pour bañ a xëccoo kenn. Léegi nag li ñu ci dolli mooy Mamadou, maa ngi nuyu sëñ Ibrahima Kunta ci Ndiassane.
Waaw.
Di nuyu suma goro Jibi Diouf, sëñ Ibrahima Kunta suma goro.
Waaw.
Alaaji Gassama Jaabi, xalifa général jiite Gassama. Marie John Nandi Camara. Di gërëm suma waajur, rawatina nag suma yaay, maa ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ak sumay frère ak sumay rak. Di gërëm suma nawle xarit promoteur yi. Ñu ñoom ñëpp, Rak Ci Gaston, ñoom Ibulaay.
Maam Cheikh Lamp, borom Lamp production. Le meilleur. Kenn du moom.
Kànja ngi ne lay dellu ci ginnaaw bàyyi fi ñoom vraiment Mor Mbaye.
Moo ma gënal promoteur yëpp.
Gis nga Gora Ndoye. Mais loolu lépp li ma ci dolli mooy li may wax sànq Thiam, dama koy wax télé bi nit ñi dégg ko. Mamadou, non, du ko dara, mais xeex bi dafa bari temps yi ci làmb ji rek.
Waaw.
Xam nga fan lañ jëm ak xeex bi? Su dee boo dóoree sa nawle mbër, Ngeen dóorante dara fekku la ci.
Dara du la ci fekk. Waaw.
Nañ ci xaar li may wax, message police ak ñëpp ko bokk.
Dëgg la.
Léegi bu ñaari mbër yi gaañante, promoteur bi def ay millions, fu mu jëm?
Mooy perte de.
Loolu duñ ko gàttatu bala muy dem.
Ankay.
Mais su déggee avertissement lañ lay jox.
Dëgg la.
Avertissement lan la mën?
Déedéet, du yoon.
Il faut loolu dafa bëri ren.
Sanction na am sanction.
Li xeex dafa bari te amul dara mujjul fenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax man dama la ko di la vérité.
Dëgg la.
Fii mbër bu fi xeex yaay perte, kuñ fi gaañ yaay perte, parce que gisagoo kenn ku ci teg sanction bu tax ñuy wax. Nañu lamb dafay ànd ak ay sanction.
Jërëjëf.
Suñu def gisatu xeex bi dafa bari. Non, li tax mooy xeex dafa bari.
Non, c'est vrai.
Ren dafa bari xeex.
C'est vrai.
Te lii sport la.
C'est vrai.
Te bu dee da nga koy def sa morom mu dem ñibbi ak ay supporters am dala fekk ko ci.
Du leer.
Loolu neexul ci xol.
Dëgg la.
Loolu ñu xoolaat ko nag ñoom mbëri te bañ ko topp nag. Gis kii xeex na damay xeex.
Macha Allah.
Keneen xeex na, bàyyi leen ci xel.
Message bu am solo nga wax.
Parce que da ngeen yàqal promoteur bi xaalisam.
Dëgg la.
Te sponsor yi dañuy retiré wu par rapport ak violence yi am. Ci biir salle yi lay amee.
Message bi am na solo.
Loolu nag ñi ngi koy lancé président Malick Ngom, dañ jël seen ay responsabilités.
Am na solo trop.
Mais le trop c'est trop exagéré na.
Jërëjëf.
Loolu la ñuy tàggoo, jërëjëf.
Jërëjëf Makan Meng.
Pay per view la. Donc du jàll ci benn télé.
Loolu la jar a wax.
Fan la seen affiche?
Seen affiche.com.
Ok.
Ah.
Ñaata?
5000 francs la fii ci Sénégal.
Waaw.
11,99 € diaspora.
Bi de moom yaay Mor Yombale, Mor Yombale.
Di ci nuyu nag sama benn xarit Seydou Diallo. Moom la ñuy wax Calki, mooy turandoo Calki mi, moom la tuddee boppam.
20 turandoo la am.
Pare di ziar bu baax sa équipe am bi, waa ASC Bokk Jalube.
ASC Bokk Jalube.
Di leen wax bonne chance ci lu ñu jëm nii.
Macha Allah. Macha Allah.
Mamadou Jackson.
Jackson.
Bombardier mi may na ko chance.
May na ko chance, waaw.
Mais gis nga xale bi.
Waaw.
Du mbër ci man.
Sa doom la.
Fi ma ko teg, ñi ma bokkal ndey ak bàyyi laa yemale ak moom.
Dëgg la.
C'est moom xale moom bu taxawoon tey ma yor 20 millions bu soxla ko, barke Seydina Mohamed, jox ko te du am décharge. Parce que xamul tax.
Waaw.
Ci ngor ak jom ak fayda, gis nga li mu lay wax, looloo nekk ci moom.
Moom dëgg la.
C'est le seul lutteur mi ngi nii toog, day bëri ba pare génn war a jël reliquat buy ñibbi du yor sax 1 million. Xaalis sa bépp da koy jël pour jàppale promoteur bi.
Dëgg la.
C'est parce que moom musuma wan lu xarit ci moom.
Dëgg la. Macha Allah, xale bu yaru la, champion la boo xam ne moom yàgg na ci làmb te ku am fulla la, am fayda ba pare doon champion. Man moom sam booy la, maa ko yar. Mais bëggee nañ la, père, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, kàddu gi mujj gi mooy damay woo waa Petite Côte bi yëpp nag.
Waaw.
Et dafa am tamit benn association yu ma bokk.
Waaw.
Ndax ku ne xam na ni à part lamb. Donc dama am groupe éleveur élevage yu ma bokk.
La publicité léegi ngay kaas.
Non, de publicité, loolu groupe élevage kenn moomu ko.
Déedéet.
Voilà, donc dañ def benn réunion tey ci groupe bi.
Élevage baax na.
Ma ni leen combat bii dama ci bëgg a sentir éleveurs yi à 100 %.
Bien sûr.
Te nag élevage ay kilifa ñoo ci nekk.
Dëgg la, bien sûr.
Waaw, dama bëgg nag bépp groupe.